C'est vrai.
Moo tax ñu naan le procureur di xaar ci kii pour protéger leur leader. Parce que ñoom dañu gëm seen leader ba kenn warul wax leneen lu ci ñoom. Contrairement aux autres militants des partis politiques, des autres partis politiques.
Engagement la quoi.
Très bien. Maintenant, ni Pastef di doxee ak ni République di doxee ñoo bokkul. Animation politique day am ci réew. Discours politique day am ci réew. Procureur moo war a neutre. Neutre. Bàyyi àtte xeex. Parce que du wax bu ñàkk teggin. Du wax bu ñaaw. Qu'est-ce que Abdou Diouf n'a pas entendu ici comme déclaration politique?
Voilà, il a tout entendu.
Si.
Qu'est-ce que Abdoulaye Wade n'a pas déggul fii en tant que déclaration politique? Qu'est-ce que Macky Sall n'a pas entendu ici en tant que déclaration politique? Lan la l'opposition sénégalaise yekkul Macky Sall en tant que déclaration politique? C'est des déclarations politiques. Ci déclaration politique lay yem. Parce que ku xam république dans son ensemble lu muy doxee am réew, un pays, mais il faut qu'il y ait de l'animation politique.
Absolument.
Naturellement, oui.
Dëgg la.
C'est-à-dire ci politique man am naa sañ-sañ ne Ousmane Sonko ba ñuy biir bi dafa rëy.
Waaw.
Dëgg dëgg.
Am naa pour sañ-sañ ci politique man Ousmane Sonko dafa bëgg jigéen ci politique, ci déclaration politique. Loolu du yàq dara sama digganteeg ak Ousmane Sonko en tant que nit ak nit. Maanaam politique.
Defaraata sa bëgg jigéen ñi xam nañoo.
Waaw, moom laa wax, dama ne am naa sañ-sañ bi. Ci politique laa wax. Waaw, non, ci politique, c'est-à-dire xam nga nit day dégg wax. Parce que Sénégal dafa naqaree waxee.
Voilà, foofu laay waxee xam nga.
C'est-à-dire man am naa sañ-sañ boobu. Ci politique. Du ñu ay noon. Nous sommes des adversaires. Mais dañoo ñëw instaurer noonoo ci politique. Man mën naa bokk fii, yow nga bokk fee. Ñuy bokk añandoo, di reerandoo, di doxandoo, di doxandoo ay soxla. Suñ toogee ci plateau ñu débat mu jeex, après ñu dem ànd. Loolu la Sénégal xam. Loolu la Sénégal xamoon. Mais léegi ay noon moo fi nekk. Ay nit yu jàpp ni maanaam ñoo xamante ni dañuy bëgg di fayu saa su ne. Or ça ne doit pas se passer comme ça. Le champ politique, le milieu politique dafa war a animé wu. Parce que Abdoulaye moo fi doon wax ana madame Moulin, ana monsieur Forage. Abdoulaye fii amul luñ ko fi yekkul. Fantomas. Abdoulaye nee nañ ko dee na teg cercueil.
Njomboor ak
Njomboor ak nangam sangam, c'est des déclarations. Li ma d'accordul mooy nga dugg ci vie privée jàmbur ci politique. Li ma d'accordul mooy saaga ci politique.
Saaga surtout.
Mais attends, Ousmane Sonko bandi la, nañ ma baal ci kàddu gi, nañ ma baal, c'est pas pour le dire, mais Ousmane Sonko bandi la, du dara ci politique. Du dara ci déclaration politique.
Mais nañu ne ban cerveau la.
Est-ce que tu comprends? Du dara ci déclaration politique. Nit ki waru koo jàpp comme kii dafa bañ Ousmane Sonko. Fii amul kenn ku bañ Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar wala c'est-à-dire amul kenn ku ko fi def.
Kenn bañu leen.
Parce que nit kenn du ko bañ.
Déedéet.
Dañoo àndul.
Te loolu mooy neexal affaire yi.
Mooy neexal affaire yi après nag.
Dëgg la.
Eh, su politique bi jeexee dañuy toog waxtaan.
Ay gaañ lañ loolu.
C'est-à-dire moi je ne comprends pas pourquoi man munuma am xarit boobu mu nekk Pastef ñuy kaf di ree.
Te man xoolal ni ma ci bëree xarit, mais kan moom li nga wax noonu Adus, noonu Adus yaa ngi wax lu am solo. Xam nga li nga wax nii. Dafa nekk sax man mii Akhenaton bi may dégg. Xam nga tey ñu bëri dañu choqué ci sama xaritoog Akhenaton. Mi ngi may seetaan. Xoolal Akhenaton. Kan moo ko gën a Akhenaton moom dugg Pastef, kenn duggul Pastef.
Voilà.
Gaañu Ousmane Sonko direct la. Bëgg Pastef, bëgg Sonko, bëgg. Mais xoolal man ñun ñu mën nekk ay gaañ man ak moom, te ay vrai gaañ man ak Akhenaton, te kat dañuy reyante de. Daf may woo maa moom bu ñu waxante moom, xam nga moom du xarit du Jomaay, danaa sa xarit la may bu su bëggee wax ci Jomaay daf naan sa xarit. Man su ma bëggee wax ci Sonko dama ko naan sa xarit yow. Te terewul day defaan ay fa xam ne man d'accord ma, man may wax loo xam ne d'accord Te yàqul dara.
Bien sûr.
Mais man Bassirou Diomaye Faye sama xarit la. Mais loolu c'est la vérité. Mais Bas sama gaañ la man.
Te gaañ la waaw.
Sama gaañ la.
Te loolu est-ce que xam nga loolu ni waaye nit ñi xam nañ ko de.
Mais xam nga foo la c'est-à-dire xoolal tey man Bassirou ba mu nekkulee dara, nekk ci Pastef. Man ci laa commencé di wax ci moom. Terewul may song Ousmane Sonko guddeeg bëccëg.
Bas mi ngi président, xam nga ñoom ñoo yuuxu nii rek, mais Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom xam nañ ma de.
Si.
Xam nañu bu baax a baax a baax.
C'est normal aussi ñu xam la ah.
Mais man Bas fii laay toog di ko wax yi ma koy wax. Moom du ci mer de. Parce que Il ma xam na ne man je ne parle pas à la personne.
Il comprend.
Ah, bien sûr.
Ñun waxuñu si Ousmane Sonko nit ki. Homme politique bi la ñuy waxal. Te ñun ay journaliste lañu. Ñun duñu ay partisans.
Di analyser politique.
Di analyser politique. Nee na bu mu nit ku ñaan bu sànq malal ba ñuy émission sànq wax na ma lu garaaw, wax na lu am solo. Nee na ma yow tu sais faire la part des choses entre say xarit ak mais Bass, il sait ça de moi. Bassirou Diomaye Faye xam na ne moom leer na ko ne moom Bass ne man dama ko bëgg.
Wallaay wallaay.
Xam nga wala wax dama ko bëgg moom. Moom te moom je sais neew ma bëgg na ma de. Mais il a du respect pour moi. Je sais aussi te télé laay waxee. Ousmane Sonko, il a énormément de respect pour man.
C'est important.
Ça, je le sais. Bassirou wax na ma ko. Ñeneen wax nañ ma ko te moi je le sais. Te xam na ne moom Bassirou Diomaye, moom Sonko xam na ne man xam na ban façon nit laa. Il me connaît.
Si.
Mais loolu yàqul dara. Man Déthié Fall mi may seetaan. Danaan wax naa ak Malick Gakou. Surtout Malick Gakou doona wax naa ne yow nekk sa noon moo gën nekk sa xarit. Parce que yow boo taxawee ci télé di wax, nit ñi dañuy fàtte ne sax xam nga ñu. Ma ne ko mais parce que man su may wax askan wi laay waxal. Man maa tànn ne du ma ànd ak homme politique. Man maa tànn ndax man Sidy Lamine Niass moo ma yar. Te Sidy dafa maa expliquer sànq chaque fois loolu laay tem nga temps yi fu ma amee occasion wax ci micro loolu laay wax. Dama naan xale yi nga xam ne amuñu chance bu jaar formation bi ma jaar, ndax formation bu rëy bi Ahmed Seck du école yi de, du école journalisme de.
Déedéet, oui.
Man si théorie laa fa jàng. Mais li ma forgé pratique bi la. Pratique mooy la mooy expérience.
Da ngaa teel a waaw, macha Allah.
Mooy Yàlla may la chance. Man ba may pratiquer boobu nekkuma si boobu maa ngi université de Dakar, nekk fac lettre. Ibou Fall mii dama naan bind man ci journal Ibou Fall. Dama naan bind man Aïssatou Diop Fall ak Aïssatou Aïcha Fall. Man sama promotionnaire Aïcha lañ may woowee. Aïcha wala Diop Fall.
Aïcha, oui.
Mais Aïcha Fall masa moo gën a commun. Xam nga Diop Fall dafa ça attire. Man Aïcha Fall laa nu signé télé mag Dominique Nekki mi ngi may déglu RTS. Dama doon bind. Comprendre nga li ma la wax?
Oui, comprendre.
Donc man loolu foofu laa école boobu laa jàng. Mooy xool Doudou Coulibaly dañ naan toog fii maa ne Adama ngi nii. Doudou défendre parce que mu tuddee ko Pastef balle perdue. Ne ko yaa ngi défendre ñoo xam ne xamuñu la. Xool Karim Xrum Xax mii. Mais dañoo dem man Karim ma koy défendre. Mais xaw ma ko xamantewuñu. Xalifa rappeur mii ba ma toogee Ndoumbelane di ko défendre ci la gars yi commencé di ci wax. Man ni ma ko doon défendre kenn défendre ko te man je ne le connais pas, mais dama koy yërëm parce que dama jàpp ne Je le sais, dama ko yërëm.
C'est quelqu'un qui souffre en prison.
Et puis ndax papa ji dama xam papa ji.
Fekk naa ko fa.
Kii xam na ko.
Ndeysaan.
Fekk naa ko fa.
Moom du papa avocat la woon ah wala.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Waaw, ndeysaan.
Parce que génn naa àdduna.
Ku baax.
Un ami de Sonko, je pense aussi ah.
Ba pare xool mi sama gis nga papaam moom Khalifa wax naa ko fii télé.
Faisait partie des avocats
Papaam man dama bokk si ñu ko faawoon. Ndax man dama yàgg dem, man dama yàgg fréquenter corps judiciaire bi. Ndax ñun journaliste booy ñëw fu ñu ñëkk a sànni mooy Tribunal.
tribunal.
Ba mu ñu xëyaan suba ñu ne ñu sànni tribunal.
Procès yi, waaw.
Ñu toog fa yenn fa ba ngoon xam Ñoom ñëpp man ñoom ñëpp ci laa nga xamee.
C'est important.
Mais maître Khoureychi Ba, Yàlla suñu borom bi yeesal yërmandeem ci moom. Xoolal ba mu nekkee avocat Sonko, mais dama daan watanteeg moom. Te man xam nañ sama position.
Waaw, mais
Mais dama daan watanteeg moom ñu waxtaan. Mais maître Bamba Cissé mii, maître Bamba Cissé.
Bamba Cissé, waaw.
Mais moom Bamba Cissé, c'est mon frère. Bamba Cissé du ay frère de, du ay frère yu ndaw de, c'est mon frère de très longue date. Moom maître Bamba Cissé sama frère la. Dañuy wootante di waxtaan affaire yooyu, sama frère la. Xam nga ko loolu c'est juste que mouton Pastef mënuñu ko xam.
Ils n'ont pas
Mais Ousmane Sonko nag moo war a leeralal loolu. Moom ñu mu àndal.
Suñ demee ba champ politique bi mel nii, c'est parce que les gens n'ont pas compris.
Ils ne comprennent rien, oui.
Ils ne comprennent absolument rien. C'est-à-dire dañ dem ba benn instant soo amee xarit bu bokk Pastef dalay ragal a woo téléphone.
Pour bañ ñu ne ko mi ngi jokkoo ak Wala mi ngi jokkoo ak ay Aïssatou Diop Fall.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, lu leer nga wax, Adus.
Ils sont gênés, ñoom ñi nga xam ni, parce que suñ ko gisee, les militants dañuy tëbëk a jóg.